La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu bokk yi ñuy teewlu yépp ci turu Sëriñ Amdi Fall moom Sëñ Modou Mbenn, di jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall, di jottali ay cant ak i ngërëm mu jëm ci mboolem njabootuk Cheikh Fall gi, di jottali ab siyaar boo xam ne mi ngi bàyyi ko sëriñ bi jëm ci jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg te wér lool ba naal yi mu am yépp ci toolub Sëñ Tuubaa bi mu mën koo àggale. Di jottali ay cant ki ngërëm it mu jëm ci njabootuk Sëñ Tuubaa. Noonu nii la sëñ bi di jottalee it ay cant ak i ngërëm ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Maam Cheikh Ibrahima Fall, mu njabootuk Cheikh Fall gi, di leen ñaanal sama borom kattanal leen ba ni sëriñ bi bëggee népp nu mane ko noonu. Di jottali it ay cant ak i ngërëm mu jëm ci mboolem taalibe yi nga xam ne seenu bëgg mooy ndigali sëriñ bi waxtu wu rotee rek ñu mën koo jëfe na ko sëriñ bi bëggee wala na ko sëriñ bi diglee. Sunu jotaay tey bii nag, li ko waral mooy danoo jot ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda, ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko ci moom jëm ci njabootam gi nga xam ne mooy kuréel gi nu tuddee Gëm Kennal Maam Cheikh Ibrahima Fall, te sëriñ Fallou Kane mi jiite ko ak ñi mu ko àndal ñëpp. Yàlla dogal ñoom day ci seen pas-pas ak seen yitte ju ñu am ci waxtu wu ne ñuy xeeñtu bëggub sëriñ bi te di sa dox, ak waxtu wu ndigal rotee jëm ci ñoom ñu àndandoo jëfe ko ne ko sëriñ bi bëgge. Yitte jooji ci la ndigal lii tàbbi, mooy danoo demoon fa sëriñ ba laaj ko ndigal ci bis boo xam ne danoo amoon yéene taxawal ko, muy bis boo xam ne bii day jëmmal 92 at yi nga xam ne gannaaw bi sunu jàmbaar ja muy Maam Cheikh Ibrahima Fall làqu na sunuy bët ak léegi, muy diggante 1930 ba 19 ba 2022. Mu doon bis boo xam ne bii bis bu fees dell la ak baatin. Sama borom taw féexal leen nu am lu nu ci gis, ñëw tàggu ci sëriñ bi laaj ci ko ndigal ngir jëmmal bis boobu ci ay taxawaay yoo xam ne lu jëm ci ñaan la ak fàttaliku ak yaatal liggéeyu Cheikh Fall bi ak xamle. Sëriñ bi rafetlu ko, jox leen ndigalul ñu def ci seen yitte taxaw bis boobu ba mel ni mu war a mel. Naka noonu la ma sëriñ bi jot leen ndigalul ne ma naa ànd ak sëriñ Fallu mii ñu yaatal ko ci mboolem taalibe yi, yaatal ko ci mboolem njabootug Cheikh Fall gi. Muy bis boo xam ne ñi ngi ko am yéene taxawal ko sa njaareem, muy bisub sant Cheikh Fall, bisub liggéeyal Cheikh Fall, bisub ñaanal Cheikh Fall ak njabootam, bis boo xam ne bii dañ ko darajaale wala dañ saa jublu tànn ñaar ñoo xam ne ñoom lañ fas yéene ñaanal leen ci bis bi, te ñooñu suñu leen ñaanalee rek mooy ñaanal nañ mboolem njabootuk Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall, muy sunu jàmbaar ja di sëriñ Saliou Mbacké Xadim Rasool, yàlla sama borom dolli ay leeram, ak jàmbaaram ja nga xam ne ànd na ak moom liggéey bi lu yàgg ba laq ay ngërëm yu baree bari, muy sëriñ Cheikh Jëmb Fall ibnu Cheikh Modou Moussa Fall ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall, nekkoon jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom ñaar ñoo ñëpp nag yàlla sunu borom dogal ñu feeñ jamono foofee fa njaareem. Kon loolu tàbbiwaat ci tawféex gi nga xam ne bis bi làmboo na ko. Ñu tànn nag ñaar jëm ñaar ñooñi di jaar ci ñoom di ñaanal mboolem rek njabootuk Sëñ Tuubaa gi ak Cheikh Fall.
Ñi nga xam ne jiitu nañ ñëpp, sama borom yokk seeni leer te taas ñu seen barke. Ñii fi nekk nekkal leen feet, sama borom yàggal leen fi te wéral leen ba naal yi ñu am wala yéene ji ñu am liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Seera Faal lépp ñu def si lu kawe seen njort. Muy bis boo xam ne nag wax naa ni bisub jàngale la ak bisub wone liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall. Loola mooy sababu ñoom sàkk woon nañu ci bis bi taxawal ci ay jataay yoo xam ne jataay dañ ci waxtaane taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall ci yoonu murit, yitte ji mu amoon ci wetu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak liggéey bi mu liggéey yépp liggéeyal ko yoonu murit ba tey ji kenn ku ne foo nekk rek di sukkandiku ci liggéey boobee ngir mën a dundal sa taalibe ak di ko rafetal. Taxawaay yooyu nag am nañ yéene am ko ci bis ba. Mboolem ñi nga xam ne bind nañ ay bataaxal wala ay téere yoo xam ne dañ koo bind ci nekkub liggéeyub Cheikh Ibra Fall bi, ñoom ñëpp it ñu ngi sàkku ñu teew fa indi seen téere ñu yaatal ko ci njaboot gi nga xam ne ñooy njabootuk Cheikh Ibra Fall di taalibe yi. Fas yéene yéeneet def fa yeneen waxtaan yoo xam ne yu yaatu lay doon, yoo xam ne day ëmb mboolem taarixu yoonu murit ak liggéey bi nga xam ne li nga xam ne moo nu booleeg sëriñ bi, muy li nu booleeg moom te bàyyi nu fi, muy jox gi ñu ko jox sunu bopp ak ban njariñ ban jubluwaay la liggéeyal sëriñ bi am la am ci yoonu murit. Taxawaay yooyu yëpp nag ñoom am nañ yittey incha allahu fas yéene taxawa ko ba mu mel noo xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee wala noonu la ko sëriñ bi séentoo. Loolu yi nag a taxoon sëriñ bi santoon ma ne ma naa jottali kàddoom, xam ne ñoom waa gëm kennal maam Cheikh Ibrahima Fall ndigalul sëriñ bi lañu am ci liggéey bi nga xam ne moom lañ doon wax léegi te ñu fas yéene see jublu war koo taxawu nag foofee sa njaareem sa pencum kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi siy woo nag taalibe yépp nag, di si woo kilifa yépp, di si woo jullit ñëpp, di si woo képp koo xam ne kii rek liggéeyu sëriñ bi ñor na la wala sa itte la, ñu ngi la fay woo, xam ne bis la boo xam ne bis bu nu mën a jariñoo la, bis bu ñu mën a nammaate sunu taalibe ak yeesal ko la. Kon sëriñ baa ngi woo ñëpp nag, muy daayira yi ak kuréelu Sikurlaa yi ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi waxtaan ci sëriñ bi, mën a feeñal taarix bi ci anam yoo xam ne taalib yëpp danañ ci mën a jariñu. Loolu sëriñ bi wax na ni jox la leen ndigal ñoom ñu yaatal ko ci mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi ak mboolem rek fu ab taalibe nekk te yittewoo liggéey Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi jox na leen ndigal sëñ Fallou Kane ak ñi mu àndal ngir ñu taxawu liggéey boobu ba mel na mu war a mel. Bis la bu am dayo nag, fa nu koy defeet amub dayo, ndax pencum kër maam Cheikh Ibrahima Fall njaareem foofee la lépp xewe. Te it mbóot la moo xamante ni mii ku fa ñëw da nga géejuwaat ci tawféexuk sëriñ bi, ndax bu nu fàtte ni njaareem sëñ Tuubaa def na fa 15 at nekk fa ak Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bii nga xam ne moom la doon liggéeyal sëriñ bi lu ci bari njaareem la feeñee. Yàlla dogal ñu sax fa ba nu jaxasoo ak seen borom. Kon dëkk boobu tawféex la, penc moom mënu koy defee foofee la Cheikh Ibra Fall saxoon di fa liggéeyal sëñ Tuubaa ba yàlla sunu borom dogal mu jaxasoo ak moom. Kon nag bërëb la boo xam ne bu jara ñëw la, bu jara nemmiku la, te képp ku fa ñëw incha allahu la fa nekk lépp des na la ko xamal, nga am tawféex ku mën a gis teg sa bët wala nga mën a laal wala nga mën a gis loo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall si ay loxoom la newoon, mu daa ko sukkandikoo si liggéey sëñ Tuubaa bi. Kon sëriñ baa ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan bis bi yàlla leen ci sama borom defal tawféex ba li ngeen ci yaakaar lépp ngeen am ko ci barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, barke sëriñ Amdi Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.